Ba pare abandonné la. Bu daan dem cagatu day jël doomam bi Amadou yóbbu ba Medina rue 9 angle xaw ma ñaata dem dénkaan bu ma Nabou bu ma bañul woon wax tur ca Medina googu. Yow yaa ma yeb waaye sa ndey du ma yeb. Khady Diop du ma yeb sa ndey. Nabou yow war yow ñëw bu ñëw ma Nabou yow bu ñuy wax waxu caga yow est-ce que yow boo nekkee nit ça se voit que Nabou yow doo nit wéroo. Ça se voit que da nga dof. Ça se voit que da nga dof ndax yow Nabou bu ñuy wax waxu caga au nom de bu ñuy wax rek turu caga turu caa ba ñëwee balaa ñooy gis caga Nabou dangaa waroon gàddu say kaake ne wëree dem sa yoon ndax yow bu ñuy wax caga moom sa ndey kàppu gune gu fi mën a yéeg wala xam nu ñuy cagatoo sa ndey ko yàngal sa ndeyee jël kartam sa 15 jours di def polyclinique bii xam nga roppomandel gi di def ay visitam xanaa du sa ndeyee caga caga ba yor kartam di dem ay visitam roppomandel yow kon yow koo war a mën a xas caga man ñu naa man ay dama plainte ko bu ma la naree plainte Yàlla naa torox su ma la namee plainte yow Nabou Dash Yàlla na ma Yàlla rey tey du ma la plainte benn yoon damay jàkkaarloog yow face to face. Nabou man nañu di musu ci man ba nga waxee sax dangaa tiit na maa tey wax du ma sax tontu dinaa téegal sa ndey ubbi sa lëfal ndey ba dootoo waxati yow du dangaa réew ñii naan dangaa dof dinaa la faj ba nga wér te duma dem ak yow fenn. Nabou yow noo mel rek noo dëbbee rek dëbboo sa dëbbinu ndey. Khady Diop moo fi yor palmarès bu riche moo jóge nag ba Congo ñëw ci Sénégal gii gën riche palmarès sénégalais. Sa ndey bañoon na ko ba bu war naree tëdd amul góor bu mu tëddee sa ndey ay baaraam moom la doon jënd baaraam boppam. Sa ndey bu demee ba na mu góor mënu ko jara na ko génn fay góor mu ñëw mu tëddee ko. Nabou man sama ndey macha allah nee naa ko sokuru ban na wutaloo ma way gu ñaaw wutaloo ma xas 40 ans nga def ca Ndakaaru fii Wakaam gi ba tey déggoo wolof jóge fi sa doom gaañu nga ñibbi Fuuta macha allah laf ca. Nabou man sama dëkk wala beree makkaa ji di ganki sama xeetu ndey ku santul sow ku ne doo fa falu buur ba tey sama ñoomi ndey ay buur lañ déggoo ma de. Nabou sama baay mooy Abdoul Oumar Daouda Boye déggoo ma de may bete bete de pire. Sama ndey ne sama baay nekkoon secrétaire général Ould Dada en même temps nekkam nu tuuti ancien combattant laf cat doomam yëpp macha allah laf cat. Man sama baay sama ndey utalu ma xas sama baay bàyyi ma fi woy gu ñaaw Yàlla ñu xippee àjjana firdawsi. Waaye yow Nabou kuy sa ndey Khady Diop kan mooy Khady Diop caga bu mag ba doon dem fa nga xam ne mooy hôtel Teranga bañ def tey Pullman di fa cagatu yor carte caga. Yow Nabou yow bu ñuy waxu caga war yow bu ñu la nee waxal looy wax awaskiti defal demande ma jël. Yow Nabou bu ñu la nee cagatu waxu ca caa balaa ñoo ëggal ci tuugi yow waroo wax ndax yow Nabou kuy caga ku ne yaay kàppoo bi yaa sa ndey. Yow boo ñe boo gisee nga mën a toog di jàpp sa yaay di ko riitamale naan kaan am njaay joxal Jóob sama yaay damaa bañ sama yaay bëgguma sama yaay naan sama yaay nii c'est parce que yax sa yaay dangaa màgg jël sa ndey dëbb dëbbi sa ndey nga wàcc nga dëbb sa dëbbiru ndey wàcc. Kon yow Nabou tey du yow yaa may yow yaay taxaw tey naan ay danga may wax xas yow Nabou bu ñu la nee xasal Fouta Tampi loo may xasee awaskitu yaa ngi fi walla yow bu ñu la nee xasal Fouta Tampi looy xasal Fouta Tampi lan xam nga mënoon naa la woon a bañ a tontu mënoon naa la woon a bañ a tontu Nabou Dash mais dama lay tontu xam na ne sa ndey ba muy dem hôtel Teranga mu nekk tey Pullman dafa cagatu yor carte cagam ba Ismaïla Jaxate ma nekkoon mërs nekkoon fa chef ba mu ko jàppee sa ndey dafa ne yoru carte ba mu lekk nañ koy defee mu génne carte sa 15 jours sa ndey dem repos di fa visite caga. Man yeggaguma foofu Nabou man yeggaguma visite caga te Nabou nag man Yàlla dimbali na ma ba doom yi ma am bokk nañ ndey ak baay. Yàlla dimbali na ma ba doom yi ma am yu ne doom jur naa leen ci sunna ak farata. Sëy nag ba sëy jotee ba Yàlla weddee ma nangu te ba Yàlla weddee ma nangu toog ba tey Nabou kenn mësuma joxoñ baaraam tuuma na ma yow Fouta Tampi la ñuy waxal fekk nañ la fii wala jëf nga lii wala gis nañ lii. Nabou yow sa doom yépp ku nekk ak baayam ñetti doom ngay nëbb nag naan ñaar nga yor Te yaa ngi ñett ku nekk ak baayam. Ka ñag ba jur, yow sa ndey la ma def moom nga def sa doom. Sa doom ba ñag ba jur nangu woo koo génne, nangu woo koo wane. Sa doom bu góor bi ngay wane ak doom bi nga mujjee am, waaye kee moom danga koo délaissé, jël ko jox ko sa tànk. Ndax sa ndey noonu la defoon, jël Amadou sa rakk tippoo ko ne Amadou la jur, juru la. Moo tax it ba nga juree nga jël sa taaw bi nga xamante ne ñag bee ko jur nga jox ko sa tànt. Doo nangoo wax ci moom ndax la sa ndey def moom nga fay sa doom. Na bu xanaa du yaaris palmarès. Man jeeg ji, man jeeg du ma emprunté jeeg te du ma ko sol samay maas. Man jeeg bu ma yab bu ne maa ngi wax ma la moo wax damay tëdd nelaw maa nekk ci dus bi di sangu te bu ma génnee lijjanti ko. Man lu ma wax du ma ca dellu te du ma la sosal, lu ma la wax lu ne kaamil lay doon. Dama laaj sa ndey Xadi Jóob ba mu dëkkee fii ci VDN bi, Mermoz bi fii, ci Mermoz bi fii, dama laaj ko. Ba mu dëkkee ci kër gu Rose dama laaj ko. Dama laaj sa ndey na bu man duma sa morom, duma sa morom mu ndey. Boo ma tuddee ma téegal sa ndey ba ngay xool benn place te kenn bu ma ne Fuuta bul tontu na bokk dafa ak nii, bu dafee nit ñi faj ko ba mu wér. Bu defee si psychopathe ak lu kenn xamul, loolu moo tax yéen gis nga lam faat li ngeen di wax ni moo du yoon. Yéen Nabou mi ngeen jël di ko def dof moo tax mu nekk fii nii lu ko neex rek mu koy wax nit ñi. Man temps yëpp lu ma waaye wax tontuwuma kenn, lijjantiwuma kenn, faalewuma kenn, maa ngi sama bopp, maa ngi sama bopp, fukki sama bopp di lijjanti sama bopp. Génn ci réseaux sociaux yi, génn ci wax ju sew ji, génn ci lépp. Waaye Nabou Dash nee na dee rek du ma bàyyi ma nekk sama bopp. Tey laay téegal sa ndey ba ilaa Tuuba te dootoo ko defati yow Nabou. Nee naa tey Nabou, tey ngay wax ci man ba faw wala nga bàyyi wax ci man ba faw. Ndax nag Nabou mu nekkee réew la, man dama réew a réew a réew a réew a réew a réew a réew ba koy jéem a.